Marhaban. Mbas maa ngi woy ba tey di faat ay bakken ci biir réew mi yaa. Source aané yaa ñetti doomi aadama génnaat nañu aduna ngir mbas mi yaa. Tiis bu tegloo bu mel ni nag mu ngi doog a am bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi yaa. Ñetti nit yu génnandoo aduna ba tax léegi Sénégal mu ngee toll ci 55 nit yu faatu ci mbas mi yaa. Suñu naatango yi ne yaa cas grave yi itam ñoo ngee yokku waa. Moo waral Source aané yaa coppite bu amut, ministère de la Santé yaa ni ki tey yaa dinañu indi ay jubbanti yaa ci ni ñuy doxale communication bi yaa. Communiqué yu ñu yeggee tasatu xibaar yi dañ koy dakkal. Ñaareel ba, ñi nga xamante ni yaa jàngoor ji moo leen di faat, dootuñu waxati ana fan la ñu fekk baax. Ci jooju la jamono, Le Soleil moom mu ngee mel ni ku amee jaaxle ya ci ñenn ci askan wi ne ci biir réew mi yaa te bañ a gëm ba léegi ne yaa feebar bi lu am la. Suñu naataango yi jàppee leen ñuy sàggane lu leen mën a indil musiba, ndaxte yéenekaay bi mu nga xam le ni yaa foo dem ci réew mi nit ñaa ngi bàyyiku, te loolee li koy firndeel moo di ne yaa ñu bëri ci askan wi ya tàmbale nañoo sàggane solu masque yi ya. Mansour Faye mi ñu dénk séddalem dund gi ci réew mi mu ngi ci xët bu njëkk yéenekaay L'Observateur. Ministre développement communautaire, équité sociale ak territoriale mu ngi fay xamle ni ya fournisseur yi ñu doon liggéeyal am na ci ñoom juróom benn yoo xamante ni ya dañoo mujj niilal seen contrat. Aha kay, ndaxte lu ñu bëggoon daanaka gis nañu ne yaa mënuñ ko woon a defee ni ñu ko bëggee yaa. Moom Mansour Faye bete yaa ci biir yéenekaay Critique ne yaa njumte waruma fu mu toll ni yaa aw ma dara lu may nëbb, damaa war a leeral lu ñu war a leeral kay di suuf suñuy sax-saxee ci biir réew mi. Laas yéenekaay ma nga xam le ni yaa ni ki démb ci ndajab conseil des ministres ya, njiit réew mi di Macky Sall jëlee na fa ay dogal ngir ñu dakkal lu ni mel. Le Quotidien ne yaa suuf si ci peggu géej gi ya di maanaam littoral bi, président Macky Sall joxe na ndigal ngir rek ñu daal di dakkal bépp attribution wala projet d'aménagement bu ñu fa doon def. Député ba woon di Cheikh Oumar Sy ne ci biir yéenekaay Les Échos ay kilifa diine, ministre ak yi magistrat ñoo daal di aki moo fu mu toll ni peggu géej gi ya. L'Info yéenekaay moom di fësal lu doy waar ne Mame Boye Diao, directeur des domaines, kaala ci nguur gi de, ndaxte lu war a toll si 5000 mètre carré la yéenekaay bi wax ne ya moom la daal di dagg ci filaawo yi fale ci Géejawaay, daal di koy yëkkati nag may ko benn ministre de la République. Suñu naatango yi ne ya moom Mame Boye Diao li muy dagg ci littoral bi, maanaam ci peggu géej gi ya, di koy joxe dafa jéggi lool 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 dayo ba ministre am bi la di Abdoulaye Daouda Diallo moo mujjee defub arrêté ngir ne ko léegi nag doy na. Ndar kepp ko yéenekaay L'Observateur mi xamle ne yaa promoteur bi la di Luc Nicolaï mi daal di soobu ci bëgg raw xiifal ndax naqar xol ju mu amee ci li waral ñu daal di may ab bàyyi bu nekkandiku waa kii di député Bougazelli ñu daal di koy dumooyu waa. Moom Luc Nicolaï nag la suñu naatango yi di xamle ne yaa dafa mujj faf daal di gedd lalam démb daal ci kaw piliyaanam la fanaan. Jàngeen jëf.